Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به هذا الذي كنتم به تستعجلون. صدق الله العظيم.
Di wax rek ni dañuy commencer jotaay bi, di wax ne jotaay bi journée de clôture la, maanaam bésub tëj benn séminaire formation bu ñu fi doon def, mu commencé le 23 décembre. Serigne Cheikh Tidiane Niang nekk initiateur bi, maanaam moom moo ko organisé en tant que le coordonnateur du tourisme religieux de la Fayda. Dafa am benn bànqaas boo xam ne ci mbirum tourisme la, le tourisme religieux, parce que xam nañ ne Médina, macha Allah, événement yi fii xew ak même bu nekkul événement, kenn xamul ñaata nationalité ñoo fiy ñëw, di jóge ci ay réew yu fasantikoo, di ñëw fii di ziyaare si.
Ñëw fii di def ci lu ñuy wax pèlerinage. Kon opportunité boobu dañ ko war a exploiter parce que du lu ndaw. Loolu moo tax sëriñ bi teg benn commission boo xam ne mooy saytu loolu, dem bi ak dikk bi, jël ko teg ko ci loxo Cheikh Tidiane Niang ak ay collaborateurs. Ci yittee Cheikh Tidiane, mu fexe ba ñu commencé formation bii nga xam ne waa ministère du tourisme initié nañ ko, ñu njëkkee ko ci Medina Baye. Kon lii dugg na ci histoire formation bi. Ëllëg fu mun di toll, dinañ wax ne le tourisme religieux, première séance de formation bi njëkk a def au niveau du Sénégal, fii nii lañ ko defee à Medina Baye, et c'est initié par Cheikh Ahmed Tidiane. Benn école bu ñuy wax École nationale du tourisme, de l'hôtellerie et de l'hôtellerie, ñoom ñu ñëw ànd ci ak ñun pour defal ñu ko. Formé nañ fi 51 participants yoo xamante ne tey mooy jour bi clôturer formation boobu, ñu fas yéene jox leen seeni ay diplôme, muy lu rëy. Délégation officielle bi nga xam ne ñoo ñëw tey vraiment di jiite programme bi, ki ci jiitu mooy ku ñuy wax monsieur Philippe Ndiaga Ba, moo toog nii di représentant ministre bi, le ministre du tourisme, muy conseil technique am, moom mooy ñëw toogal ko fi. Mais aussi il y a monsieur Jean-Pierre Ndeki, c'est l'inspecteur régional du tourisme au niveau des régions de Kaolack, de Kaffrine et de Fatick. Donc am na aussi ñu ngi xaar la présence du DG de SAPCO, ñu koy wax Souleymane Ndiaye. Am na aussi le corps professoral bi nga xam ne ñoom ñoo nekk professeurs yi jóge ci École nationale de formation boobu, ñëw di ñu former. Ñoom aussi ñett lañ, ñu gën ci ràññee monsieur le professeur Barham Dianka, monsieur le professeur Moustapha Diédhiou ak monsieur Mass Biteye, inspecteur Mass Biteye mi nga xam ne macha Allah moom itamit ñëwoon na accompagner ñu ci formation bu am solo bii. Am na aussi délégation religieuse yoo xamante ne tey teew nañ fi, waaye di fàttali ñëpp rek ne te di leen yëgal ñi ko yëguloon ne ren formation bi ñu def vraiment formation bu symbolique la, formation bu am solo la boo xam ne taarix dina ko nettali, parce que dafa am suñ mbokk waa Canaba jógee ba Canaba, def délégation de 12 personnes, ñëw ànd ak ñun ci formation bi, toog fekk ñun def formation bi ba mu jeex. Di ngeen leen gis tey seen kilifa yi ñëw teew ak ñun ci bés bi. Porte-parole bu Thiénaba ñëw na, chef de village bi ñëw na, dinañ leen présenter. Donc vraiment muy lu rafet, muy lu symbolique, mooy loo xam ne exemple la, mooy loo xam ne dañ ko war a lawal ba macha Allah demlante bi ak dikkalante bi vraiment mu nekk loo xam ne ñun taalibe yi dinañ ko roy, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar xar ñaar. Mais aussi ñu ràññee fii teewaay moom itam bu ñu neex, muy koo xamante ne macha Allah mu ngi jógee ci dëkk bu sell ba, Touba Mbakke, di Serigne Sidi Mbakke, mu ngi nii toog. Moom itamit mu ñëw symboliser union boobu nga xamante ne suñ maam yi, ñi nga xam ne ñoo tëgg li fi nekk tey, ñoom dañoo àndoon nekk benn. Parce que ci biir formation bi, waa Thiénaba am na kenn ci ñoom ku ñëw ne seen xalifa bu ñu doon wax sëñ Ibrahima Seck jóge na Thiénaba ñëw ba fii gane ci suñ Serigne Cheikh Ibrahima Niass.
Vraiment ñu dund fii dund yoo xam ne bi ñu ko nettalee fii, ñu bëri si ñun keroog seen suñu ronkoñ dafa tuuru. Nga xam ne mag ñi ñoom vraiment liñ tracé dëgg-dëgg ànd rek lañ tracé. Kon ñun loolu rek lañ mën a continuer. Foog naa ne ñooñ doon def loolu tey fañ nekk tey kontaan nañ trop, parce que tey toog nañ ba waa Thiénaba def délégation bu taaru bi ñëw fekk ci fi sëriñ bi nga xam ne ki ko représenté dinañ ko présenté léegi. Donc loolu rek dañuy doon wax rek formation bi, mais dañuy dem ci présentation autorité religieuse yi nga xamante ne ñun ñu ngi ci jotaay bi di ko taaral, di ko jëmmal, di ko barkeel. Ki fi toogal sëriñ bi, xalif bi, mooy sëriñ Cheikh sëriñ Aliou Cissé Baye Mbaye Niass. Mu ngi nii. Voilà, donc moom moo teewal dëgg-dëgg njaboot gi yépp, mu ñëw taaral jotaay bi, jiite jotaay bi. Ñu ngi fi gis tamit Serigne Ngagne Demba Babacar Sarr di porte-parole bu Thiénaba, moo toog nii dend ak sëriñ bi, vraiment di doom ci sëriñ bi, mu ñëw moom tamit vraiment représenté Thiénaba, war a sax dina ci sànni kàddu. Mais aussi Seyda yaa Nene Thiam mu ngi fi. Donc ci présentation autorité religieuse ci lañ nekk, ñu ngi yemoon ci Seyda suñ yaay Nene Thiam, mu nga xamante ne turam warul njëkke leen lu dul yaay, parce que yaay rek la taxawee. Lépp loo xamante ne lu aju ci organisation ci pays bi, da ciy dugal loxoom, da ciy teew, di ci teewlu ci anam yu baree baree bari. Lépp loo xamante ne rek ñu ngi ko fi def, xanaa mu ñàkk ko yëg, dina ci jàpp. Ku jàpp ci bés bi la. Gis ngeen mu ngi nii toog jàkkaarloo ak ñun, ànd ak délégation bu mag a mag boo xamante ne incha Allah ci kanam dinañ leen présenté. Kon Seyda yaa ne vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan yal na Yàlla yokk la. Am na tamit Ibrahima, Serigne Ibrahima Niang, Serigne Mohamed Niang, Imam Cheikh Thiam, El Hadji Serigne El Hadji Bitey, Serigne El Hadji Momad Thiam. Am na aussi Seyda Salimata Sall di adjointe au maire, di chargé de la coopérative décentralisée et du jumelage, moo toog ne di Adja Salimata Sall, macha Allah, di adjointe maire, mais tamit particulièrement nekk xaritu Sëñ Cheikh, di ko taxaw, di ko conseiller, di ko accompagner si bépp loo xamante ne mu ngi koy def. Kon Seyda, vraiment kontaan nañ. Mu ànd ak Adja Ami Fall, moom itam di conseiller municipal, moo nekk ne toog. Am na aussi Babacar, Serigne Babacar Bitey, moom itamit mu ngi si jotaay bi. Xam naa incha Allah dañuy dagg rek di def par étape les présentations, mais en tout cas incha Allah dinañ jéem a présenter ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci jotaay bi tey di ñu gunge. Kon sëñ Cheikh Tidiane Niang mooy ki nga xamante ne tey lii yëpp moom la, yitteem la, ci njàmbarteem la, wante tamit ci vision la, parce que moom c'est un visionnaire, fu sori lay gis. Donc gan ñi fii ñëw laaj na ñu capacité ay doomu aadama fii, ay ndaw yoo xam ne ñoom dinañ jàppale askan bi, jàppale gan yooyu ci nan lañ leen di terale, mais aussi ku ci nekk nan nga ci gisee sa bopp ba gàñte du ci am. Kon seen Cheikh, ñu jox la parole bi nga dalal say gan donc.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Xëy na kàddu gi du mën a gudd lool. Li ñuy njëkk def rek mooy di sant Yàlla, sant Yàlla, sant bu wér, di ko sant ci moom mi nga xam ne lii lañ tijjee woon, moo ñuy jubalee ci lii, te su ko neexoon jubale ñu ci leneen te dara du ko ci fekk. Ñu wax ci Alquran: alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu koy gërëmaat ci beneen yoon moom borom bu tedd bi, ndax bu ñu jubalee ci li nga xam ne maam yeeg bàyyi ci loolu lañ nekkoon, mu nekk geneen cant ak ngërmaane. Di sant Yàlla ci mbooloo mu tedd mi nga xam ne ñëw nañ fi, di gërëm ñëpp ci tur ak ci sant, ci rang ak ci fonction, waaye di ci ñeenelal ñeennal ñenn ñi. Njëkk ci ñooñu mooy xalifa bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Mahi, xaadimul umma. Ki ci topp mooy suñu baay, suñu nijaay, Cheikh al Khalifa bu Thiénaba. Waaw, jërëjëf. Di sant mboolem koo xam ne jóge na Thiénaba, ndax bés bi ñun ñaar ñoo ko bokk, ñaari communauté yi. Muy daje boo xam ne tey ku fekke woon séminaire bi, am na bés yoo xam ne xol yëpp tooy na, ndax li waral séminaire bi moo di këri diine yi dafa am loo xam ne dafa tudd tourisme, ñu di ko développé Sénégal yàgg ci lool. Mu ngi ko commencé ci def benn comité bu ndaw, ba mu demee ba mu yàgg mu def ko direction, ba mu demee ba mu yàgg mu def ko secrétariat, ba mu fa jógee mu def ko ministère. État nag bu jëlee procédure yooyu yëpp ak processus boobu yëpp, lu mu ko def rek ñor na ko. Moo tax li ñuy def nii yëpp ñoom rek la ñuy dimbali. Moo tax ñu ngi nuyu suma nijaay, suma xarit, suma lépp, nijaay Sëriñ Aliou mu maam Serigne Mbaye, ndax li ñuy def maam Serigne Mbaye def ci am liggéey bu rëy, muqaddam yu mag yi am ci liggéey yu rëy. Ndax tey moo ne tourisme religieux de Medina Baye, da nga fi jógee dem Ñaseen. Soo demee Ñaseen Léona, maam Alaaji mu ngi fa tëdd ak ay doomam. Da nga xam doomam yi, xam place yi ñu tëdd. Waajuru jigéen Cheikh Ibrahima mu ngi fa tëdd, mu maam Asi Jànk. Soo fa jógee dem Koosi, Koosi moom dañ ko liyee ak Maam Ibra Fall, ci liñ mën a wax ak ci li mënta wax. Li tax teewaay Seyda Néné Thiam am solo lool te ñi koy rafetlu mooy li tubaab di wax une pierre deux coups, wolof di ko wax benn jam ñaari picc. Dafa ñëw di liggéeyal Medina, di ko xidma ci buntu Maam Ibra Fall, mu di ko def di jàppalante ak nit ñi ci seen xew yi, surtout bii nii nga xam ne au dernier moment taxaw na ci taxawaay bu rafet, te danañ ci egg ci sëñ bi wax ko. Ñaareel bi muy sëriñ koo xam ne ñu ngi koy wax Bengelloune, muy président conseil départemental, mu am foofu pàcc bu ñuy wax aussi tourisme. Donc dañ ko soxla ci diine ji, waaye soxla ko ci administration bi, ndax taalibeem boobu nga xam ne Yàlla def na mu di taalibe baay bu dëggu, naanee ci buntam moom. Loolu it may la, parce que jigéen bu taxaw taxawaay góor la, macha Allah, yal na Yàlla dëgëral ko te bàyyi ko fi. Gannaaw bu ñu gërëmee suñu nijaay sëñ Aliou, ñu ngi gërëm suñu mag ñi nga xam ne ñu ngi fi teew, di dugg nag ci officiel ñi nga xam ne ñooy ministère boobu nga xam ne ñooy saytu liggéey bi, nga xam ne ñu ngi ci suñu wet, dend ak le conseil technique du ministre, moom la Kader wax léegi, mu di Jean Philippe Ndiaga Ba. Keneen kii nga xam ne mooy régional bi, nga xam ne moo coiffé Kaffrine, comme ni ko Kader waxee, Kaolack, Kaffrine ak Fatick, lépp lu ciy tourisme ci suufam la nekk. Ñu ngi koy wax Jean-Pierre Ndeki, mu ngi nii toog ak ñun. Su booba léegi lu muy xat-xat ñëw na nekk ak ñun ci ouverture bi comme ci clôture bi, parce que xam na ne Liggéeyam benn pàcc lañ ci amee di ko ci dimbali. Ñuy gërëm Jean-Philippe Ndiaga mi nga xam ne démb la fi ñëw pour gën a mën a jaxasoo ak ñun, xam li ñuy def lan la. Te suñ demoon ak ministre bi tamit ba waxtaan ak moom ba tënk it, ragal naa ne bala ñoo liggéey danañu delluwaat ci ñaar ñi. Moo wax leen ci ouverture bi ne leen Baye daf ñoo jàngaloon ñun ne nga jubóog sa préfet moo gën nga jubóog sa gouverneur, nga jubóog sa ministère de l'Intérieur moo gën nga jubóog sa premier ministre, nga jubóog sa premier ministre moo gën nga jubóog sa président. Lim ci jublu mooy hiérarchie la ñu doon jàngal, ne mbir yi boo ko tëbee dem ci kaw it, ñoom ci liggéey ci état dañ la wàcceewaat fi nga waroon jaar yëpp nga jaaraat fi, te loolu daf lay tardeel. Di gërëm Sëñ Abdou Ñing mi nga xam ne bëgg nañ ko jox parole mu wax, mu porte-parole Thiénaba ci kii yu gàtt. Ndax Sénégal këri diine yi benn problème lañ am, dañoo xamante wut, te boo xamut sa morom doo ko respecté. Mais tey bi ñu eggee ci tourisme religieux, nga xam ne ñoom jàngal nañu les formes de tourisme yi am yëpp, d'agrément, tourisme de loisir, qu'est-ce que c'est que le tourisme lié? Parce que tey Màkka boo ne tourisme religieux, diine moo la fa njëkk a yóbbu. Waaye boo defee sa farata yi nga xam ne boo ko defut ajiwoo, nga xam ne armal bi la ak tawaaf bi ak yowmu Arafa ak yooyu, loolu mooy farata yi. Waaye soo ko bàyyee, da ngay jël hôtel, da nga fay xaalis, da nga jënd ay bagage, da nga dal ci hôtel. Loolu mooy tourisme. Ñoom dañuy définiral ne tourisme, c'est le gîte et le couvert, place bi ak service bi nga xam ne moom la kër gi yëpp soxla. Moo tax diñu egsee suñu mbokku Thiénaba yi, ñoom dinañ wax li nga xam ne ñoom moom lañ soxla moom tam, parce que ñi fi teew tey luñ soxla dañ leen ko war wax ñu dégg ko. Lii nag commencement la, waaye tourisme religieux du am ci benn tariqa, du am ci benn kër, du am ci ñaari kër, mënta emit ci benn diina. Parce que Sénégal noonu la tëddee. Sëñ bi amoon na xarit fii ñuy wax la ilaha illallah, Turpin, monsieur Turpin mi nekkoon fii, dafa xaritam la woon. Daf ko wax benn bés ne ko: xaw ma sa digganteeg sa borom, xaw ma sa digganteeg sa morom, waaye ak sa borom moom leer na ma ne set na. Te boo xoolee suñ maam yi bi ñu ñëw fii, professeur Mbaye Xaay mi ngi nii di ñu déglu, di ñu ko jàngal heure bu nekk, jihaad moo leen fi indi woon. Soo comparé ak Thiénaba, nga xool Maam Amary Ndack, wax nañu ci document bu leer, danañ ko defar jox leen ko. Dafa jihaad ba ci dernier souffle am, dafa def ay karaama ci biir jihaad ji yu rëy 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 rëy. Moom ay xulafa yu dëgër, wax leen ay mbir yu rëy. Te tey fu mu dajeeg doomu Thiénaba tey, danañ ko jox cër boo xam ne bu ñu waxoon ne benn la, dinañ ko yokk 100 ak dara, ndax seeni doom ñoo taxaw fii. Arab di wax al ilmu qaala Allahu wa qaala rasul, lépp lu ñu wax xadis dañ koy teg ci Alquran. Ma ne leen dafa am benn taalibe Baay boo xam ne ñu ngi ko doon tuddee Babal Ways. Li Baay daan wax ci arab, moom moo ko daan traduire ci anglais ak ci awsa. Ñëwee Madina ba dellu, te loolu moo valable Touba, moo valable Thiénaba, moo valable Tivaouane. Mu ne: wa min al ulumi fi hazi zamani annahu la tujidu buqaatun aw baladun yaxtafalu fiha annaasa fawjan fawjan mathal alxajj wa ziyaratu rasul wa Kawlax hunaka laysa ila alsalaati wa zikr wa qiraat alquran alkarim. Ma ne loolu mooy tourisme. Ñoom ñuy wax ñu ne suñ mbokk Thiénaba yi, seen philosophie Maam Amary Ndack moo nekkoon alliwa ji, àll bi ak allahu akbar. Kon boo gisee ne julli ñun moo ñuy tënk ak jàng alquran ak jaamu Yàlla ak liggéey, da ngay gis ne interprétation yi moo wuute, mais fond bi nga xam ne moo laltaay yoonu tasawuf yëpp benn la. Ñuy wax lii ne exemple la pour yeneen kër yëpp. Ñu ngi sant sëñ Sidi Ixlaas mi toog Mbakke, di sët ci Maam Borom Touba, ñëw fekkile si ñu pour que idée bi mu bokk ci ñu koy porter, parce que dañoo bëgg a def commission boo xam ne dëkk diine yëpp a koy bokk, ba ci jàngu bi ñu ànd di ci liggéey, di defal kii bi. Parce que li ñu bëgg, wax naa ko sëñ Maaxe, nee naa ko li ñu bëgg mooy ministre chargé des affaires religieuses. Te loolu état bi bëgg na ko, mais mënu ko, parce que day bañ kenn àkki ma ko. Mais suñu àndee nag xamante ba defante ay nawle, Ma ne ko boobaa mën nañ koo def su Touba dirigé 4 at wala 3 at, jox Tiwaawan 3 at, jox Omarien, jox Thiénaba, jox Njaasaan, jox Medina, jox jàngu bi muy continuer. Bu boobaa dinañ respecté wante te fonds yi nga xam ne mooy jëm ci kii di dootuñ ñu ko mosal. Dañuy déterminer gàmm gu nekk nam toll, seeni doom saytu ko, teg ko. Kër gan gi dañoo naroon def tey pose première pierre restaurant bi, parce que dañu xamal tamit ci biir jàng bi ne bu ñuy wax tourisme, bu restaurant amut fu nit lekkee ak hébergement, tuddatu tourisme. Donc da ngay gis ni état bi bi muy tabax kër yi ci kër diine yi, lim ci jublu woon mooy ñuy doxal tourisme religieux, ndax ci loolu lañ mën a participer ba ñuy eggee ci la diplomatie religieuse. Moo tax wax ji dañu xaarale benn kilifa buy ñëw, moo tax ñuy guddal. Waaye ñu ne Olof dafay wax ne li duuf ci nag bi xajut ci cin bi. Mais benn waaye mu ne ah kay, daf ci xajandoorul, waaye comme lépp cin wee koy togg, ci cin bi la xaj, xajul feneen, waaye daf ci xajandoorul. Te comme am nañ yeneen bés ak yeneen jotaay, ñi nga am ñoo xam ne ñi ngi am ci suñ biir master en tourisme. Tey bu ñu toogoon fii di waxtaan, bañ am chance ñi waa Thiénaba délégué woon fii, ñu waxtaan, dugg ci tasawuf, dugg ci tourisme bi, dugg ci xam-xam. Billaay wallaay tallaay, da ngeen xam ne yàgg nañu gis PDG bu retraité, directeur bu retraité, waaye wali Yàlla bu retraité moom tam am maqaama dëgg, kenn mosu koo gis. Parce que ñii seen diggante ak ñoom ay 100 ans dox na ci diggante, waaye ba léegi seen penc yaa ngi taxaw dëgër, seen doom yaa ngi taxaw dëgër. Moo tax xam naa ne duñu guddal bu baax a baax, waaye ñu ngi jagleel daal mboolem ñu fi teew, muy participants yi nga xam ne ñoo ñëw séminaire boo xam ne amul xaalis, amul per diem, amul dara, te chaque jour nga ñëw 9h ba 14h, jël cours intense. Ah, loolu tamit yombul. Te ay professeurs yi ci nekk, ay enseignants, ñu jugee Dakar, ñu jugee Thiénaba, bàyyi seen mboolemi activité, def ci ñaata semaine wala lu ko ëpp, toog fi ànd ak ñi nga xam ne bàyyi nañ seen yëpp, membre état bi ñëw taxaw. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm suñu mag yi, di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon bés bi, ki nga xam ne Pape Mademba Bitèye, moom tam jàppale nañu, mel ni Serigne Mboup, moom tam jàppale nañu. Di gërëm commission coopération décentralisée et jumelage bi nga xam ne adjointe au maire bii muy Adja Sali mooy adjointe au maire chargé de cette commission. Di nuyu Moussa mi nga xam ne moo nekk président bi, man maa nekk vice président commission boobu. Te lii mën nañoo dimbale ñuy jumelé dëkk yu bëri, li ñuy wax la coopération sud-sud ba ci coopération locale. Moo tax tey bi ma jotee sëriñ boobu, def ne ma bu ma fi nekkoon wala ma jege rek dinaa ñëw, parce que lii ñun tam dañoo bëgg ñu yaatal ko, ñu développé ko, parce que compétence transférée la aussi ci mairie bi. Am na tourisme, am na coopération décentralisée. Waaye daal li ñuy wax mooy suñ paree ci formation bi, bu ñu bàyyi ñu continuer noonu, nañuy jot nañ attestation yi, nañu jox carte professionnelle yi, boole ñoo DER ak yeneen yu mel noonu, ñu jël suñ projet yi jox leen ko. Am nañ projet agence de voyage, am nañu restaurant boo xam ne pour def ko fii, am nañu vraiment yeneen kii yoo xam ne daal ñu ngi lay wax conseil technique, di ko wax le régional ne ngeen ñu jàppale bu baax a baax. Maa ngi koy wax ne ko am nañ disposition trois classes équipées yoo xam ne xamuñu woon lu ñu ciy def, mais léegi joxe nañ ko ci disposition ministre bi. Su ko neexee balaa yàgg mu ñëw teg pose première pierre, ñu def ko école de tourisme, formation. Ku am BFEM wala bac en arabe wala en français bu ñu reconnaître, nga ñëw def formation bi ci loolu, jàngale fa français, xamaale fa histoire, xamaale fa histoire mag ñi surtout, parce que tourisme moom bëri na ay experts, mais tourisme religieux ñi si spécialisé bëriwul. Moo tax nañ ñu formé waale en même temps ñu ànd ak tourisme boobu. Ñu ngi wax nag comme ñun ñëpp benn lañ fi mu nekk te xamante nañ ay soxla. Kër gan bu Thiénaba ñu ngi leen koy diis en tant que waa Medina Baye. Waaw, demoon na ba war a démarrer, waaye xam naa daal lii ñu ngi leen koy dénkaat te wax nañ ko sëñ bi, ndax suñ paree résolution séminaire bi dañ koy bind yóbbul ko ñaari xalifa yi, yóbbul ko kii bi, ndax ñoom bi ñu xamee ne ministre bi dafa am ngant rek lañ leen déchargé. Waaw, ne leen nañ xaar, comme yoon du yem ci benn, ba nga xamee ne ministre bi dana ñëw incha Allah, ñoom ñi ñëwal seen bopp ak seeni agent ànd ak ñun. Bu boobaa ñu fexe ñaari xulafaa yi ñëw fekk ñu sensibiliser yeneen kër dëkk yi, ñu àndandoor taxaw. Ñu ngi wax ne séminaire bi dem na ci jàmm.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ak invité yi nga xam ne ñëw nañ. Ñu gërëm Sali ak Ndey Ami moomu ànd ak. Di gërëm Ndey Nabou Fall aussi, ci ministère bi la nekk, suñu mbokk la. Di nuyu waa Thiénaba yi bu baax ci turi Abdou Ñing ak doomu sëriñ yi ñu ànd ak mbokk taalibe yi ak famille Thiénaba. Kër bu nekk jël nañ fa nit indi ko, noonu lañ ñëwee. Daanaka li ñëw Thiénaba la. Porte parole bi ñëw, imam bi ñëw, desee lu ñu dara ci bés bi. Nijaay, boo jëlee nang leen gërëm, nang leen ñaanal ñu ànd jàppandoo yoo oo yeneen kër yi, wan leen ne affaire bi mën naa ànd. Mi ngi kii rek nga déglu nit ki mu wax maamam fu mu jaar, nga consommé ko, may yim am ci wilaya nga consommé ko, bu boobaa mu consommé seen bos. Démb doomu sëñ bi bu muy wax fii dafa wax ne fayda exemple la ci kii diine bi, ndax bi muy tàmbali nit ñi xamuñu woon lan la, te loo xamul rek da nga koy caricaturer wala nga teg ko fenn. Mu ne waaye léegi tey ku leen di tudd sax dafay wax fayda ibrahimiya, te loolu ci làmmiñam bi mu ko waxee moo tax mu gën a am solo. Ñu ngi nuyu sëñ bi, xalifa bi bu baax, di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla na fi Yàlla bàyyi, di ñaan Yàlla na réaliser lu kenn mosta réaliser foofu ci Thiénaba, ndax moo ñu may occasion bi. Ñu ngi gërëm sëriñ bi, ñu ngi tëj gërëm Barham Jànqa, xamee ko ci Baay Jànqa, doomu dëkk bi la. Yàlla def ñu yóbbu ko mu dem jàngi Maroc. Muy wax ne foofu rek laay tëjee, ñu gërëmal ñu ko. Mun jàngale ci ay université, amee école bi di ko jàngale, bàyyi temps ñëw di ñu former. Di nuyu mas bi tey bi nga xam ne inspecteur moo ko jàppale. Di nuyu Ba bu Saint-Louis, mu nga ne toog, expert la ci mbir yi. Ñu ngi ñaan daal, fii mën na am bureau tourisme, ñu joxe ko gratuitement. Fële mën na am école, ñu joxe ko gratuitement. Ñu jàppaleen ci ministère bi, parce que ñoom la ñuy dimbale, état bi la ñuy dimbale, politique état bi la ñuy dimbale. Parce que réew, waaye daan na wax ne capitaine, boo ñaanal réew da ngay ñaanal bateau, da ngay ñaanal capitaine bi, ndax bu capitaine bi daanoo, bateau bi dootu dox. Ñu ngi leen di gërëm. Sëñ Abdou, maa ngi lay beral beneen nuyoo, Abdou Ñing, di la bërëm. HCCT au conseil la, maire la woon. Man bi ma waxee démb ne am na doctorat, ne ma prof anglais la woon, damaa yéemu ci Yàlla. Moo tax dañuy wax ne këri diine yi, boo leen gis ci jëmm ni ñuy doxee ndax yare taalibe, waaye seen xel yi, macha Allah, suñ leen découvrir woon rek, yaakaar naa ñu ànd ci réew mi, réew mi dana dem foo xam ne, te loolu ñu ngi koy yaakaar. Ñu gërëm suñu mag Mbay Xaay bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñu ngi fi teew. Bengelloune mu ngi ne rakkam mu ngi fii, tax sëñ bi ñëwee rek Seyda ñëw na, rakkam encore ñëw, ñëw Sali Lo. Waa Thiénaba yi ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu vraiment waa jàkka ji, imam mu nga ne toog. Vraiment kër gan gi boo ko xoolee lu mu am ci li ci état bi def, lu tax mu réussir tey, 13 jigéen ñeent ñu ngi liggéey ci kër gan gi, weer bu dee ñu fay ko. Ñu ngi ñaan ñooñu ñu yokkal leen, parce que dégg naa ñu ngi def ay demande pour dem ci UCG. Pourquoi pas nag ngeen dimbale ñu, UCG ñëw jël leen, fay leen li ñuy fay nit ñi, ñu mën a jàpp. Foofu lay tëjee. Waa jàkka ji bëgg nañ teg beneen ci kaw pour jigéen ñi. Loolu tamit ñu ngi leen koy diis, ak restaurant bi nga xam ne bëgg nañ ko defar, ak formation nag ci tourisme, ci restauration, ci accueil, ci hébergement. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbooloo bi fi nekk yëpp, di tàmbalee nag ci xalifa généralu Baye Niass, di Cheikh Mahi Ibrahima Niass, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye di nuyu itam nag ki nga xamante ni moo ko fi toogal ak ñi nga xamante ni ñoom la àndal ñëpp. Maa ngi nuyu itam délégation bi jóge Thiénaba, xalif généralu Thiénaba yóbbu yónni leen, xalif général bi di Baye Assane Seck. Ñun moo ñu yabalan ñu ñëw fii. Xale yi nga xamante ni yëpp ñoo fi nekk def ci formation bi, ci ndigalam lañ ko defee. Man mii di coordonnateur bi, ànd ak Cheikh Tidiane Niang, départ formation bi, Baye Assane Seck, xalif général Thiénaba, moo ma yebal. Kon nag ñu ngi koy nuyu bu baax, moom it di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Di nuyu ñi mu yabal, sëñ Ngagne Demba Sarr di porte-parole bi. Ñu ngi nuyu itam chef de village bi, sëñ Alassane Niane Seck. Di nuyu doomam itam di Baye Diop Seck, waaye di nuyu aussi Mbay Seck mi nga xamante ni ñëw na. Di nuyu sëñ Madické Seck, doomi sëñ Jibi Seck, Mohamed Mbuub mi nga xamante ni ñëw na. Délégation bi jóge Thiénaba yépp daan ànd ko ngir fekk si lii, ñu ngi leen di nuyu. Di wane rek yëkkatiku boo xamante ni ak contentement boo xamante ni xalif généralu Thiénaba am na ko ci formation bi, moo tax mu def délégation bi mu def. Loolu passé, maa ngi nuyu aussi organisateurs yi, di nuyu bu baax Cheikh Tidiane Niang. Lii bu amee ci moom la jaar. Man dama fee ñëw nekk coordinateur, ñëw Thiénaba, ñëw ci samay tànk, préparation gàmmu, ñëw fii ci Kaolack. Bi ma ñëwee ma fekk ko fi, waaye fekk fi Baye Mamoun, mu woo ñëpp, ñu toog waxtaan, waxtaan wa yaatu, comité d'organisation gàmmu Ñaseen gi yëpp toog. Ca biir waxtaan woowu ay xalaat yu bari génn ca. Xalaat yooya formation bi ca la. Formation bi nag ñu teg ko ci loxol Cheikh Tidiane muy coordinateur bi, waaye di nuyu aussi secrétaire général comité d'organisation bi di Cheikh Tidiane Guèye. Moom itam ay taxawaay yu am solo la am ci suñu gàmm gi biñ dikkee fii, ñoom ñëpp topp ci Baye Mamoun Niass. Bu comité d'organisation passé, maa ngi nuyu itam formateurs yi, ñi nga xamante ni ñoo fi nekk toute une semaine di former suñu nit ñi, di former aussi nit yi waa Kaolack. Di nuyu aussi participants yi, ay boroomi kër lañ, dañoo bàyyi seen kër, bàyyi seeni soxna, bàyyi seenu njaboot, ñëw ngir sàkku si xam-xam, waaye it ñëw ngir ëllëg ñu mën a defar seenu dëkk, mën a defar seen këru diine, muy waa Kaolack, waaye aussi waa Thiénaba Seck. Ak itam ñi nga xamante ni jóge nañ fi, ndax ci biir délégation bi ci formation yi am na ci ñoo xamante ni ci famille Touba lañ jóge. Sëñ Sidi Mbacke mi fi jóge léegi, mi ngi koy màggal, mandargaal na ko, ñoo ngi koy nuyu moom itam sëñ Sidi Mbacke bu baax a baax. Formation bi nag am na solo. Man li ma andi woon waxtaanu nan lañ def ba suñu gàmmu baax, nan lañ def ba Thiénaba jëm ca kanam. Kon nag liggéey boobu nga xamante ni tàmbali woon naa ko, ndax man liggéey moo ma ñor. Fa nga xamante ni fa laa nekkoon di liggéey, communauté rurale Thiénaba laa départ, yor ko, liggéey fa ba na ma fa jógee. Baye Assane Seck tàmm ma, tànn ma, dugal ma ci comité d'organisation bi, dugal ma ci comité d'organisation bi, may coordonnateur ba. Kon nag liggéeyal ko. Waaye bala maa sori foofu it, damay nuyu bu baax autorités yi nga xamante ni ñoo jóge ci ministère du tourisme. Nuyu aussi ñi nga xam ni ñooy école bi joxe formation bi. Ñooñu ñoo tax ñuy joxe ay diplôme, ñoo tax xam-xam bi dugg. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Formation bi da di lu am solo ci ñun. Boo gisee ñun ñu sóobu ci, sawar ci, da di loo xam ni mën nañoo indil ndam, mën nañoo indil réussite ci li nga xam ni moom la ñuy def ci gàmmu Thiénaba. Ñii nga xam ni ñoom laa àndal, ñuy 10 nit fi mu ni, ñoom lay àndal ci comité d'organisation bi.
Côté bu ci nekk ñoo fa nekk, surtout nag partie hébergement, partie restauration, partie yore accueillir pèlerins yi nga xamante ni ñooy ñëw ci gàmmu gi. Kon nag àndandoo bi, formation bi dina tax ñun ñu gën a xam suñu liggéey, dina jàppale kon suñu sëriñ ak ñun ñi yore coordination bi ci liggéey bi ñuy def. Beneen bi ci des, le fait que ñu jógee Thiénaba ñëw fii dina lëkkale ñaari këri diine yi, te li ñu bëgg mooy këri diine yi lëkkaloo, yaatal ba Sénégal gi yépp fu nekk xaj ci. Loolu mooy ilab formation guide religieux sur le tourisme. Kon ñu ngi koy accueillir bu baax. Di profiter nag ci suñu formation bi di lancer ay appel yoo xamante ni ñun yitteel nañu. Li tax ñu ñëw, dañoo bëgg yor bu baax suñu coordination, suñu gàmmu, defar ko na mu waree. Loolu nag daal laaj ñu am site d'hébergement, hébergement bu mel nii wala hébergement bu moderne, ba bu ëllëgee suñuy gan suñ leen amee man leen fa yóbbu. Moo xam gan ñuy jóge ci yeneen gox yi di ñëw di gàmmu si, moo xam aussi ay autorités religieuses yoo xamante ni autorité politique, administration buy jógee ci administration bi di ñëw ci ñun. Kon nag représentant ministre bi, ñu ngi lay yóbbante ci ministre bi ni ko tourisme religieux, ñun waa Thiénaba souhaité nañu ca la koy doxal ñu jàppale ñu ci hébergement. Ñaareel bi, ñu jàppale ñu ci agence de voyage. Dañoo bari ñoo xam ni dañuy jóge Thiénaba di dem ci yeneen dëkk yi, dañuy jóge Thiénaba di dem di def ci yeneen sites yi ay pèlerinage, te amuñu loo xamante ni moo leen fay yóbbu wala moo leen di indi wala moo leen di organiser. Ca ndaw yi ma àndal nekk nañ ñoo xamante ni ak njàng mi ñu jàng fii, am lu mel ni agence de voyage di ca yëngatu, am lu mel ni site d'hébergement di ca yëngatu, jàppale ñu ci, jàppale xalif général bi, jàppale seen bopp itam, dina tax ministre bi lim ci séentu ñu man ko cee am. Waaye président de la République itam, li nga xamante ni séentu na ko ci ndaw yi am liggéey, li nga xam ni séentu na ko ci jàppale kilifa diine yi, loola gën a mën a yeween. Suñu ñetteelu demande mooy moyen de communication. Dañoo bëgg ñu jàppale nu parce que boo nee tourisme religieux wax communication. Ñoo ngi nii, ñenn ñi jóge Thiénaba tuddee seen bopp Thiénaba TV, lu fa xew ñoo koy wax. Mais bu loolu amul woon, ñu nekk ci kër ga dem di togg reer, du ñu xam lu xew. Loolu nag dañoo bëgg mu développé wu, ndax fi mu ne communication dafa yor lépp. Na muy développé nag mooy dem ba toll ci mën a am chaîne rajo télévision bu Thiénaba. Rajo télévision bu Thiénaba, ñun loolu lañ bëgg. Ñii nga xamante ni ñu ngi yëngatu ci seeni portable, di yëngatu ci ay YouTube, di yëngatu ci yoo xamante ni ay site lañu dépassé foofu, ba bu ëllëgee looy wax fu waay toll ci àll bi da ngay taal sa télé mën a xam la, parce que pour tourisme mën a dox, fokk nga yaatal, fokk nga xamle sa bopp, fokk nga wane sa bopp. Kon nag le représentant du ministre, ñu ngi lay ñaan également loolu ministre bi jàppale ci pour suñu tourisme religieux mën a dox. Mooy tànk yi nga xamante ni suñ ko amee, man cee góorgóorlu doxal li nga xamante ni moom lañ fi jàng. Waaye bu loolu amul nag, amoo site d'hébergement, amoo moyen de communication, amuloo ay transport, agence de voyage, boo nee site tourisme religieux lay doxal it, baat baa fa nekk rek, waaye jëmm ja nekku fa.
Maa ngi gërëm lépp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ministre du tourisme dégg na, du ma wax doléance yi, wante dégg na besoin yi lay wax, muy ci Cheikh Tidiane Niang, muy ci sëñ Abdou Ñing, ñoom ñëpp ku ci nekk li mu wax dégg ngeen ko. Di wax rek ne jotaay bi ñu ngi ci ànd ak la presse représentée ici par BAM TV, Kossy TV, BUM, foog naa Baye Universel Media TV, Fayda Tijaniya TV, Malben TV ak Thiénaba TV. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ci délégation Thiénaba bi aussi am na Serigne Baye Seck, moom aussi ñu ngi koy ziyaare bu baax teewaayam. Di nuyu tamit suñu sëriñ sëñ Cheikh Ibrahima Niass, moo ñëw léegi fii ñu nekk nii. Moom tamit waxoon naa leen ko ne jàpp na bu baax ci formation bi, jàppale nañu ci lim am, wante tamit jël na kër gi mettre ko à la disposition de la formation. Kon sëñ Baye, ñu ngi lay sant di la gërëm, di continuer jotaay bi. Ñu ngi waroon jox rek Seyda yaa nene, comme que ñëwagul, dañuy enchaîner jox kenn ci récipiendaires yi mu wax au nom des participants, muy Assane, le professeur Assane Diallo. Mu ngi ne toog, mu waxal ñi nga xamante ne ñoom lañ doon former. En attendant Seyda yaa ne ni ñëw, di wax rek ne aussi ñu ngi remercier parrains yi ak marraines yi, le maire Serigne Mboup, le DG de la Sénélec Pape Demba Bitèye, ak suñu Seyda yaa nen Thiam mi ñuy wax, mais aussi monsieur Ibrahima Khalil Diouara moo toog nii suñ kanam, di un représentant de la diaspora, nekk un Sénégalais, un diplomate, di nekk ba France, di xarit ci seen Cheikh Tidiane, di aussi un chef de parti, mu ñëw. Donc vraiment ñu ngi koy.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala mawlana rasulillah wa radiyallahu an mawlana cheikh السيد أحمد ابن محمد التجاني الشريف الفاطمي ورضي الله عن مولانا شيخ الإسلام حاج إبراهيم عبد الله ورضي الله عن مولانا شيخ أحمد Ndak Seck ورضي الله عن جميع خلفائه. يا أئمة الشيخ اقدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, maa ngi commencé suma kàddu ci nuyu sang yu tedd yi nekk ci salle bi yépp, muy suñ sëriñ Mawlana Cheikh Seyd Ali ibn Cheikh Aboubacrin al Musanna, Cheikh Baye Mbaye, Mawlana Cheikh Ibrahim, ak mboolem sang yi nga xam ne jóge nañ Thiénaba ñëw. Ñu ngi leen di wax ahlan bi ahlikum, marhaban. Ñu ngi leen di ziar, di ziare officiel yi nga xam ne ñoo représenté le ministère, monsieur Jean-Pierre ak monsieur Philippe, di wax ne ci turu ñi ñu doon formé la ñuy wax, di remercier nag formateurs yi nga xam ne ñoom ñoo jógee ci École nationale d'hôtellerie et de tourisme, ñëw pour une semaine bokk ak ñun di ñu former, di wax générosité bi nga xam ne, laabiir gi nga xam ne am nañ ko ci joxe xam-xam. Jël nañ ci ñoom ay information yoo xam ne yu capital la, Jël nañ ci ñoom ay xam-xam yoo xam ne yu fasante ko la, yu bari la, te yëpp yu am njëriñ la. Di wax ne ñu ngi sant Yàlla ci opportunité yu mel nii nga xam ne au-delà compétence yi nga xam ne installé nañ ko ci ñun, dafa am benn valeur symbolique boo xam ne daf ñoo touché ñun ñëpp, muy lëkkale kër diine yi. Kër diine yi moom benn lañ. Mag ñi nga xam ne ñoom ñoo samp diine ji fii, seen roxo yi juboo nañ te benn lañ. Mu des taalibe yi tijji seen bët, xam ne l'islam benn la. Touba ak Medina Baye du ñaar, Thiénaba ak Medina Baye du ñaar, Tiwaawoon ak Medina Baye du ñaar. Te Yàlla def na ne ci formation bi loolu wane nañ ko ci bu baax, di wax ne képp koo xam ne bokk nga ci formation bi rek, désormais war nga mën a nekk ambassadeur ci message bu demee noonu. Xamal nit ñi ne fekk événement yu mel nii mu ngi am, kër diine yi di demalante, di jàppandoor, di ekkitendoor, di taajandoor, l'islam ci kaw lay jëm. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. La cinquantaine de récipiendaires ñi nga xam ne formé nañ leen constitue désormais un capital de ressources humaines utile et nécessaire pour le ministère. Kon dañuy sof suñ kàddu ci ñu ñu jiitu, di wax les représentants du ministère ne ñi nga xam ne formé nañ leen ci tourisme religieux, nga xam ne xamal nañ ñu dayo bi, xamal nañ ñu fi mu nekk ne bépp gan goo xam ne ñëw na pour visiter suñ cité religieuse yi, ñun am nañ fuñ mën a jaar, defal la itinéraire boo xam ne dinañ la ci jaarale nga découvrir potentiel touristique religieux bi nga xam ne am nañ ko Sénégal, moo xam kër goo mën a jël. Donc les représentants du ministère, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo, di leen wax ne xanaa kenn du former rek sànni. Comme formé ngeen ñu ba pare ba certifié ko par ay attestation, ñu ngi leen tàllal seen loxo, suñu loxo, pour wax leen ne on est prêt, nous sommes tous prêts à travailler avec vous. Di remercier waa Thiénaba. Dëgg-dëgg am nañ fu ñu commencé suñ ngërmande jëm ci ñoom, waaye amuñ fu ñu koy emale. Ànd nañoo ak ñoom pendant 8 jours, pendant une semaine, muy ànd boo xam ne ci fraternité la tegu, ci bëggante ci Yàlla ci la tegu, ci respecté wante ci la tegu. Mbëggeel googu ci lislaam, respect boobu, loolu rek moo ñu mën a jëmale kanam, parce que àddina bi ñu nekk dafay traverser benn crise de valeur bu doy waar. Jikko yi soppeeku nañ soppeeku boo xam ne jaaxal na képp kuy waajur. Joyanti jikko yooyu nag, yaakaaruñ ko lu mooy ci éducation, mais yaakaaruñ ko lu mooy ci kër diine yi. Te pour kër diine yi doxal seen mission ni mu waree, ba liñ soxla ci suñu jeunesse ñu jëmal ko, cérémonie yu mel nii ak événement yu mel nii daf cee baax. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Di remercier nag spécialement Cheikh Tidiane Niang. C'est un jeune suufeel boppam lool, mais diis lool ci ku xam parcours am, ku xam le bagage intellectuel bi ko Yàlla dénk, muy un professeur émérite, jaar université bu Dakar, def fa anglais, dem Égypte jàng fa, dem États-Unis, am un background très riche, mais dellusiwaat nag wàcce boppam, parce que xam na ne loolu mooy jëriñ communauté bi, mu ñëw àndaat ak ñun ci ay initiative yu demee nii. Cheikh, ñu ngi lay wax jërëjëf boo xam ne wàcce goo, mais yal na la Yàlla taxawu.
Yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm. Di wax ne li ñuy jeexalee suñ kàddu peut-être mooy di sant Yàlla rek, sant Yàlla ci jeunesse boo xam ne xam nañ li leen war. Salle bi, biñ fi nekkee di liggéey, li ngay njëkk remarqué mooy discipline bi. Wax naa ci sama commencement ne monsieur Dianka, monsieur Diédhiou ak oustaz Mas bi tey, ñi nga xam ne ñoo nekkoon formateurs yi, jox nañu xam-xam, jox ñu ko ci laabiir, ci générosité, jox ñu ko ci disponibilité. Mais ñi doon jàng aussi, boo leen xoolee di nga xam ne nekkutoon table rase. Ku ci jël di poser question sax, da ngay xam ne kii mu ngi poser question, mais question bi mënoon na ko soppi mu nekk contribution, parce que ku ci nekk ci ñoom am nga benn arrière, am nga benn background boo xam ne mun na la permettre nga recevoir le message. Donc pour wax rek ne buñ focaliser wu ci durée formation bi, gàtt na, mais ñi ko doon joxe am nañ compétence yi, mais ñi ko doon recevoir am nañ tamit compétence yi pour recevoir le message. Loolu laa amoon loo xam ne moom lay jeexalee, di ñaan Yàlla, Yàlla na barke, Yàlla barkeel suñu jotaay. Te lii bëgg nañ ko Touba, bëgg nañ ko Tivaouane, bëgg nañ ko Thiénaba, bëgg nañ ko ci mboolem kër diine yi. Yàlla mën na ko. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ayni rahmati rabbaniya, sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla moom mi ñu defal tawfiix gi, di julli si yonentum bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu, di nuyu jotaay bi yépp ci turu Cheikha Zeyda yaa Nene Caam mi nga xam ne moom lañ def muy marraine jotaay bi. Maa ngi jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne tey moo fi teew, teewal fi alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, muy suñ sëriñ, suñ baay, Mawlaaya Cheikh Seydi Ali ibnu Cheikh Aboubacar al Musanna, maam Sëriñ Baye Niass. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñi mu àndal ñëpp ak njabootam yëpp ak taalibeem yëpp, ñu leen di nuyu. Di nuyu ki nga xam ne moo ak si sànq ba tey, di kenn ci pays bi, di doomi kenn ci pays bi, muy Mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass ibnu Cheikh Alhaaji Ousmane Fati ibnu Cheikh Aboubacar Niass ibnu Maam Alhaaji Abdoulaye Niass Al Kabir. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu mbooleem ñu ànd ak ñëpp, di nuyu suñ mbokk yi nga xam ne ñoo baxee ko Thiénaba si kalifa gu tedd gu baax googu, waliyu tijaan wu mag woowu, Mawlaaya Cheikh Hassan Seck, di xalifa Maam Alaaji Amari Ndaak Seck si Thiénaba. Di nuyu mbooleem ñi fa bàyyeekoo, di leen wàccee seen wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal ministre bi, utu ko fi ci bés bii. Waaye di jël nuyoo yooyu yëpp di ko teg ci loxol ki nga xam ne moo initié mbir mi, muy Cheikh Ahmad Tidiane Niang, di doom ci Zeyda Roqiyatu bintu Cheikh Ibrahima Niass. Sëñ Cheikh, Cheikha nee na mu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga invité, di nuyu ñi nga xam ne ñooy formateur yi doon formé, waaye di nuyu ñi nga xam ne ñoo doon formé, di nuyu presse bi, di jël nuyu boobu di teg ci loxol presse bi nga xam ne mooy presse biir kër gi, muy Kossy TV. Di sant Yàlla si bésu sant Yàlla bii nga xam ne moom ngeen marraine Cheikha. Nee na mu leen di gërëm, mu leen di sant, mu leen di ñaanal Yàlla, ndax bés bi bés la boo xam ne bés bu am solo la. Sëñ Cheikh taxaw ci taxawaay bu am solo, ndax boolente ay jullit Boolente ay këri diine, maanaam li nga xam ne mooy njëriñu këri diine yi, mën koo exploiter, jëriñoo ko si bunt bi nga xam ne mooy tourisme religieux. Loolu wax dëgg Yàlla, sëñ Cheikh Cheikha nee na loolu lu rafet la. Nee na ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu defal ñu si cadeau boo xam ne soo ko doxalee laa xarwa. Nee na mu lay gërëm, mu lay sant, mu lay ñaanal Yàlla, di wax ne mu ngi ànd ak yéen si initiative bii ngeen jël si jamono bu nekk ak saa su nekk, ndax moom lii rek mooy bëgg-bëggam, lii rek mooy taxawaayam. Danaa nettali benn anecdote. Dafa dem Màkka, nekk ci chambre am ci hôtel bi. Yàlla dimbali ko mu am relation ak mboolem këri diine yi. Waa Touba di ñëw ci moom, waa Thiénaba di ñëw ci moom, waa Njaasaan, waa Laayeen, ñëpp di ñëw ci moom. Am ku mu nekkaloon foofu, mu ne ko: "Waaw Zeyda, dama laa bëgg a laaj, yow waa fan nga? Ndax li tax ma la laaj waa fan nga mooy ñëpp a ngi ñëw ci yow, rawatina waa Medina Baye Niass." Mu ne ko: "Man kenn laa ci jaami Yàlla yi, kenn laa ci jullit yi, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la, Baye mooy suma royukaay. Bon mbooleem jaamab Yàlla war naa ittewoo ànd ak yow." Bon bu ngeen ñëwee oo ko ci mbir mu demee nii, da ci am kontaan bu baax, mu rafet lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Dégg naa sànq ki doon wax ci wàllu média, muy ki bàyyeekoo Thiénaba, Sëñ Abdou Ñing. Ba tey Zeyda fekk na loolu mu gisoon initiative boobu bu yàgg. Mu ne ndax diine jii jullit yi ñoo ko war a téye, suñ tariixa yii muy suñ këri diine yii, ñi ko méngoo ñoo ko war a dundal. Ba mu organiser benn chaîne d'organe boo xam ne muy Kossy TV bii toog, amut Medina Baye, amut Thiénaba, amut Njaasaan, amut Laayeen. Day wax ne liggéeyal leen lislaam, waaye rawatina liggéey leen mag ñi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam ba lislaam ak si fii tey te dara yàquwut. Bon kooku bu ngeen ko ooyee si ñëw leen ñu liggéey cité religieux, def tourisme religieux, oo ngeen ko ci loo xam ne mu ngi si woon, waaye gën ngeen ko ci ñaaxaat. Sëñ Cheikh Zeyda nee na mu ngi lay gërëm ci sa woyof ak ci sa mbaax. Sëñ Cheikh sang la ñaari yoon. Zeyda Roqiyatu bintu Cheikh Ibrahim mooy woy juróom wu jigéen, muy sëta maam Amadou Boucar Ñang, wala yu mag woowu si Taïba Ñangeen. Waaye soo gisee sëñ Cheikh rek mu ngi dox loo xam ne luy defar lislaam bi, luy dundal tariixa yi, luy dimbale ndaw ñi, luy suuxat li nga xam ne moom la mag ñi samp, loolu mooy ittey sëñ Cheikh. Moo tax Zeyda nee na bi nga ko si ooyee mu sawar see aussi ànd ak mbooleem njabootam nag. Bi nga ñëwee wax ko ko biig ci guddi la téléphoné mbooleem njabootam ne ko amul ngànt, na nga ñëw ngeen bokk teew, ndax teew si jotaay da nga déglu la jëriñ. Bon maa leen di oo ñu bokk teew. Ñu ngi emale foofu kàddu yi di ziyaara alxalifa Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim ci turu Cheikha, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla xàggale mboolem ay sémbam. Waaye di ñaanal Yàlla xalifa yi ko jiitu woon, dale ko ci Mawlaaya Cheikh Seydi Ali Cissé, Mawlaaya Cheikh Alhaji Abdoulaye Ibnu Cheikh Ibrahim, Mawlaaya Cheikh Ahmad Dam Ibnu Cheikh Ibrahim, Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani Ibnu Cheikh Ibrahim. Ñaan Yàlla, Yàlla yokk seen leer ka utu leen seeni njaboot. Di ziyaara Mawlaaya Cheikh Imam Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm, dafa ko tutura. Di ziyaara porte parole pays bi, Cheikh Mamadou Mahi Seydi Ali Cissé, ak mboolem kilifa yi pays bi yëpp. Zeyda nee na mu leen di ziyaara, mu leen di nuyu, mu leen di sant, mu ngi leen di ñaanal Yàlla, di sàkku si moom ñi ñaanal ko Yàlla, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.